Ndaw say démb maa ngi koy déglu moom it, ñoom ñaar lañ boole paqueté, ñoom ñaari couple yi, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng, ñu boole leen couple, ña nga bokk toog. Ndaw say ma nga fettu làmmiñ naan sama maam moo xam afisul Quran la, sama maam moo xam. Ma ne ko waaye yow may nu ñun jabaru maanaam daraballahu masalan lilazina kafaru imraata nuux wa imraata lut kaanata taxta abdayni min ibadina ila axir. Ñooñu ku ne xam ne jabaru yónnente lañu woon, jabaru yónnente lañu woon. Ba pare jabaru yónnente Yàlla noox, kii doomu yónnente Yàlla noox kay, ñu wax dëgg Yàlla doomu yónnente la, ndax daa baaxoon, taxu koo baax. Bon moom ku ko def da ngaa bon, dégg nga. Waaye maam moo xam affiche Alxuraan la, man du ma jël lu ma moomut, du ma fob lu ma moomut, ñun ragal Yàlla ak jaamu Yàlla, sama maam moo jël. Koo ci dàq mu daw làqu ci maam ya. Ñii defuñu dara ci réew mi. Maanaam man li ma jaaxal, ñàkk jom gi gën a ngande mooy ku jàq rek na sama maam, te sa maam lam def da koo def, laxaa maa kasabat wa alayha maktasabat. Waaw, koo ci gis nga tubaab yi nga xam ne ay yéefar lañ, faalewun ay maam ak yéy de. Maam day def ba fi mën a yam, sët ñëw roppi ko fop continuer. Waaye ñun daal darajey maam ci la ñuy langaamu quoi, sama darajey maam, sama maam di way sama yaay, di way sama baay. Sëñ Tuubaa mu waxoon na ko mu leer nañ ñi, nee na woon faxlam bi annama tafawutil wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdalu man qad fudala la bintisaabihi liman qad ixtala min jihatil ansaabi ummi wal abi fa fii majtaan ma taadudi. Waaye dégg nga maam, bala ngaa am loola neex rek ne sama maam yëpp affiche Alxuraan la, man sama maam moo dàq, moom lan jamoon balub kanam ba kenn mësu ko jam balub gannaaw, balub kanam ak balub gannaaw yëpp a bon, kon ci jam nga dee, kanam ak gannaaw yëpp a bon. Waaw, ndax kanam sax mën na lu ko dóor mu dal ca moor baawo ga, du wax fu bal bi dal de, fu bal bi dal. Waaye sama maam dawut daw, nit rey nañ ko balu gannaaw sax te dawut. Waaw, bal moom day daw rek, fu mu dal dal na fa, tiire rek la. Ñàkk nañ fayda te waye di. Waaw, dégg naa sëñ Murtala mi nga xam ne moom ndeysaan moo yaatal diine ji fii ci Europe gii, mas na fee ñëw benn tubaab am ku koy interpréter, tubaab bi di ko laaj, waaja nag di kàkk, waaye nekk fa naan ko maam bàyyi ma def nangam, bàyyi ma def nangam. Bu waxee ba pare tubaab bi ne ko waaye moom lu mu def, mu topp bàyyi ma def nangam, bàyyi ma def nangam, waaye moom lu mu def. Dégg naa keneen ku jàng koo xam ne moom ku xam diine jële, ku jàng mbindum sëñ bi, ñëw nag nango interprète, ndax kee kàkk la, déggul làngu wii ni wii bu baax sax day lëb-lëbi, ba pare arab dégg ko, jëngut, xamul dara. Waaje këf affaire yi ne ko kii moo defal al ashar yi, mooy yar ndaw ñi, mooy jàngal ndaw ñi, moo def wax lillahi transport bi, moo def wax li sëñ Murtala def lépp, ak liggéey bu rafet bi, ak ragal Yàlla gi, ak jaamu Yàlla gi, ak tàggat gi muy tàggat nit ñi, ak njëriñ lim amal nit ñi. Mu ne ko waaw kay, yaa ngi doog a wax lim def, waaye bàyyi ma def nangam rek, moom xanaa def na dara nag. Tubaab loolu la xam. Waaye sama maam ak si Ndey Selu Jóob Jeng, kenn ku ne xam ne moom moo duggoon ci kër gu mag, àndoon fa ak ñoom porte parole ak ñoom ñooñu di fa tàccu ak ka waxoon ne xasida ak sëñ Tuubaa gi di xaaloo li yarkan moom la arrangé, ndax booba moom mi ngi ci digg ndafa xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaaxisa tuxni kulla maahin. Mu ne xaaloo li yarkan sëñ Tuubaa dong la engagé wu nu ñun. Waaw, ci loolu ci sëtu sëñ Tuubaa Ndey Selu Jóob Jeng mii moo ko délégation ñoo doon tàcc ci kër mag moom nga ca biir kër sëñ Tuubaa ga, ñoom ñii la woon. Sàcc bu mag la maam sama maam ay affaire Alxuraan la nag, koo fi gis ku baax la woon nag, mbañum rus la woon nag. Yow bu sa maam dee mbañum rus di affiche Alxuraan te yow nga def sàcc di moykatu Yàlla nag, kulu naa yi ko jàpp mu yoole ñu ca des.
Am leen loo xam ne ñoom police ak gendarmerie ñoom ñoo ko war a bañ. Police ak gendarmerie ñoom ñoo war a bañ yenn yi, parce que man mënuma concevoir benn histoire bu nekk en enquête, ay civil yoo xam ne ñoom ñoo ko yóbbu à la justice, ñoom ñi wëlbatiku tey instant bi ni toog ci li nga xam ne moom mooy internet, bëgg fa faire la justice, bay jël li nga xam ne moom moo nekk police wala gendarmerie, comme l'impression que ne ñoom seen bopp ñoom ñoo war a nekk ñi nga xamante instant bi ñoom ñoo war a wax liy xew suba.
Benn bande bandi la boo xam ne, benn bande kuluna boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp ay ragal la, kenn ñemewu ci, kenn ñemewu ci wax dëgg Yàlla. Xam nga Moussa Diop mi da daa wax du wax, dawul wax kay, ndax lim daan def ci suuf moom kuy lekk du wax, boo sexee doo wax, waaye làmmiñam wu fett wii ak tàppetam gi yoole lay def de. Lii tax koo ci jàpp, boo ci jàppee kenn rek jàpp nga ñëpp, ndax koo ci jàpp ñeneen day yoole ñu ci des. Ana ñeneen ñi, ana ñeneen ñi, man rek maa fi ne, man rek maa fi ne, mooy man rek man sàccu ma.
Man rek maa fi ne mooy man kese sëccu ma. Làmmiñam wu fett wu leer wi te koo dégg ñu naan Moustapha Diop de musuma kenn musu koo xam muy wax nag, ndax booba mi ngi ci lim nekk, mi ngi ci
Parce que démb dama déglu benn histoire, barki temps yëpp gis nañ ne que carrément histoire boobu moom moo nekk ci toit yi, muy ñaari camp yoo xam ne ñii dañoo formé benn gang féetoo nii, ñii formé benn gang féetoo na le. Ba tey sénégalais yi taxul wax ci dëgg ji de, déedéet. Ñoom ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci tey instant toll defante bi nit ñi di defante ba pare bëgg ko jël suñu justice di ko foowe. Parce que man dama dégg carrément lii foowe la justice sénégalaise la quoi, wala foowe li nga xam mooy suñuy institution police wala gendarmerie. Parce que koo ci dégg muy wax, am na ci koo xam ne mooy gel bi dëkk Sénégal, maa ngi koy dégg muy wax ci justice wala di wax ci police, comme l'impression que ne moom dafa am lu mu am ci police bi loo xam te instant toll nii moom moo war mu am certitude na moom nit koo xam ne am na ak moom problème rek, mu tooñ ko wala mu ñàkk koo tooñ rek, moom par force bu àndee ak moom rek dafa war dem dugg kaso, d'après ses dires. Parce que ñun dofuñu jënd jàppuñu. Damaa bëgg ñu tapoter nag ñaari sujets yooyu laa fi indi, muy problème de société bi nga xam ne moo nekk insécurité bi nga xam ne moo am ci dëkk bi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi di guerre ba pare ñu war ko yemale seen biir di ci boole ay innocent yoo xam seen yoon nekku ci. Bu leen neexee nag ngeen na tey ñëw nag gars yi saaga ñëw saaga wax lu ñu war a wax, xam nga mooy loolu. Man am na yoo xam ne je m'en tape, sama yoon nekku ci, lekkuma ci xaalisu kenn, lijjantiwuma ci kenn, parce que amul kenn ku ma ci amal njëriñ. Man li nga xam ne moom laay def wala moom laay wax, amul benn doomu aadama bu ma ko mën a teree wax. Parce que bu ngeen gisee lii, bu ngeen gisee kii démb dafa def benn acte de vandalisme boo xam te instant mi toll nii, yaakaar naa ne policiers yi bi ñu ñëwee bañ woon leen nit ki, xam ne carrément nit ki fii la dëkk, kii dañ ko war a dem jàppi directement dem yóbbu ko. Parce que kii d'après li ma dégg ñoom Kayre expliqué lan la, Barthélémy Dias la àndal. Te gis naa benn jour aussi tamit bi Bayna Gueye amee ki nga xam ne moom moo nekk Barthélémy Dias problème, dafa am benn trait de la place boo xam ne benn chaîne YouTube bu dem ci moom di ko poser ay question, muy wax li muy wax bay tirer ci Ousmane Sonko. Waa jii nii dem mu fekk ay patriote toog di réunion ci seen biir place, mu fekk leen fa, menacé leen, saaga leen ndey, wax leen lu leen neex. Dafa am yenn yoo xam ne ça ne se dit pas et ça ne se fait pas. Parce que Sénégal dañ ko bëggee benn jàpp benn dëkk boo xam ne comme l'impression que ne nii fii moom jungle la quoi. Léegi civil yi ñooy fajal seen bopp seen i problème, civil yi ñooy fajal seen i bopp seen i problème. Pourquoi ñun ñu war a seetaan tey instant bi ay civil taxaw ne dañuy teg ay problème ba pare di ko wëlbatiku di ko fajal seen bopp? Parce que des fois am na ñenn ñoo xam ne comme l'impression que ne dañuy am papa police wala yaay police wala tonton bu nekk police, ba tey instant mi ñu toll nii da ngay am ak sa morom benn problème nga bëgg koo yóbbu tey instant mi toll nii dóor ko ci ñi nga xam ne yow ki ngay joteel jotewoo ak jotoo ci moom, mais non da ngay def de telle sorte que pour jël li ko gën a jege nga jël ko nga dóor ko ci kawam. Après nga gagné ci lan? Après lan nga ciy gagné quoi? Parce que démb déglu naa ñaari version yëpp, am na lu bari loo xam ne ba muy commencé fii la ma fekk, mais man dafa ma intéressé wutoon, problème bi intéressé wu ma woon. Parce que lu tax intéressé wu ma woon? Parce que ñoom dañoo nekk ci seen yëf, man ma nekk ci sama yëf. Ma xam ne que carrément ne ñii fa ñu jëm nii góoru watar ban lañ lay jëmee, parce que dañ lay yóbbu ci benn game boo xam ne du yëfu góor. Te gis naa ci benn waaju ñàkk fayda ju réew yoo xam ne benn waaju ñàkk fayda ju réew, xaaral sax, parce que waa ji nii benn jour dama romb live am, dama romb live am benn jour. J'ai pas l'habitude di taf ay nit yoo xam ne il ne signifie absolument rien. Benn, amul xam-xam. Deuxièmement, dañoo réew. Troisièmement, mooy xamul fu seen bun di bënne. Parce que li gën a ñaaw, li gën a garaaw mooy yow nga juddoo ci diine, yaroo ci diine, màggee ci diine, nga wëlbatiku na yow yaay nekk ki nga xam ne yaay xëcc diine boobu noonu pour jéem ko defar yow. Ci lan? Jël ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad taxaw di ko saaga ay ndey. Te bu leen fàtte ni, bul fàtte ni sax yow mii laa, bul fàtte ni yow ci diine lislaam nga juddoo de. Sa sëyu ndey ci lañ ko takk, sa sëyu baay ci lañ ko takk, ci nga juddoo, ci lañ la yare, ci lañ la nàmpatale, ci lañ la def lépp. Après boo gëmee li nga gëm, demal nga defi li nga war a defi, demal nga gëm li nga war a gëm, nga nekk ci.
Mais nga jàpp ay kilifa team sénégalais yëpp, saaga leen ay ndey, wax leen lu leen neex, après nga yaakaar di nga ci génnee noonu. Non, non, non. Sénégal dafa toll benn moment boo xam ne il faut que ñuy génnee ay valeurs morales, di ko wane, di ko jëfee, parce que booy seetlu un tête vide, jàppal ma kii. Barki dem ma rombaat ko une deuxième fois, mu dem tafu ci ay xale jigéen yoo xam ne dañoo nekk seen benn problème, mu dem am fu mu ci féetoo, saaga ay ndey, daf yëfi dof. Je me dis que ay jigéen bu ñu jotee, yow miy góor, lenn moo war a nekk sa taxawaay, lenn moo war a nekk sa taxawaay, yow miy góor, muy que da nga war a xool ni ngay def ba teg leen ci yoon, waxtaan ak ñoom, nekk seen kilifa. Mais déedéet, jéemoo xool jigéen ñi nooy nekkee seen biir pour nekk seen kilifa, pour teg leen dans des bonnes conditions, xamal leen ne carrément ne lii ak lii jaaduwul, donte yéen a tooñante, yéen a nekkandoo woon, xool leen ñu ngeen def ba mu gën a rafet. Mais lan nga def? Da ngaa dem taxaw tey santo di xamu ñii pour tey ñu dal ci kaw ñële. Te mu leen na problème bi, boo dégloo ñaari cas yi li ñu wax, yow xam nga ne pertinemment ne ay fen mi ngi ci biir. Yow xam nga ne ay fen mi ngi ci biir, mais fen yooyu noonu tey instant nii yow doo ko génnee teg ko ci table bi parce que dafa am côté boo féetee. Naa fekk dëggay taxee noonu, te naa fekk baaxul. Man damaa déglu les deux côtés, parce que problème boo xam ne problème personnel la, ñu dema dem ba benn moment ñu dugg bëgg cee dugal société bi, la société sénégalaise. Beneen xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Rox buy expliquer, da ngay xam ne carrément kii li muy expliquer nii, du début jusqu'à la fin lay expliquer.
Yow, say vidéo maa ko yor, say taatu neen maa ko yor, say audio maa ko yor, lépp laa yor sama téléphone, toog di la seetaan. Te pour la dernière.
Xaw ma Nabou Daas, xaw ma Nabou Raas, yéen bu leen fontoo nit ñi. Depuis 2021 ba léegi, koo ci déglu rek, yor naa lii, yor naa lee, ci fenn kese. Yéen bañ gi ngeen bañ Ousmane Sonko, boo leen yoroon ci moom lu toll ni pusa, kenn du dégg. Li ma ci gën a metti nag, koo ci déglu Ousmane Sonko gauche, Ousmane Sonko droite, waxu leen dara dara lu amal askan, lu amal njariñ askan bi. Wallahi li lay war a suul noppaluku leen. Gis nga ñi leen di doon jox sunu xaalis ngeen di ko fooye, ñooñu ël tey jii tal nanu leneen. Li ma ci gën a yéem ba yéemati ma sax mooy yéen ñii di leen maral tànk. Ñoom ay sàcc lan, ñoom nangu nañ ni ay sàcc lan, yéen ngeen ni mukk ñoom duñ ay sàcc. Ñun ban Sénégal lan nekk?
Beneen xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Rox buy expliquer, da ngay xam ne carrément kii li muy expliquer nii, du début jusqu'à la fin lay expliquer. Yéen a tàmmoon di defante seen biir, di xasante, di saagante, ñi di def fële live, ñi di def fële live, ngeen di couper seen live, dagg ñëw taf taxal yëngal, xam nga indi problème bi boole ko problème bi ni organi carrément ne bokkuñu, nga jël ko def ko wëlbatiku tey sant collé motif doomu jàmbur boo xam ne yoonam nekku ci. Kon instant bi dugal ko ci société bi, parce que sénégalais bu ñu demee tey ba instant bi problème bi intéressé leen, c'est parce que dafa am benn innocent boo xam ne yoonam nekku ci, ñu jàpp ko bu. Man li ma ci mele nii, c'est pas question que ne man dafa am fu may féete wala fu may far de. Man bu fekkee fu may far ci côté patriote laay fare, farew ma ci beneen côté kenn. Presse ziar naa la, farew ma ci côté keneen parce que lijjantiwu ma ci li ngeen nekk wala ci lu ngeen nekkul. Mais gis nga dëgg bu jotee ay nit dañ koy waxtaanee. Man mii di wax ak yéen, xale bu jigéen bi Rox damaa bloqué, mais je ne le fais pas pour elle, c'est son problème moom la. Mais nit buñ ko tooñee da ngay xam ne que carrément kii lañ ko tooñ. Te li ma ci gën a gis mooy c'est de la haine. Man la haine laa gën a gis ci coow lii nii que li nga xam ne moom mooy dëgg. Dëgg amu ci de, haine laa ci gis. Nga fexeel nit ki, fexe ko fexe ko, mënoo koo jot, nga ne xaaral ma dal ci famem pour lan? Et ça sert à quoi? Société sénégalaise moo mel noonu.
Dañuy xeex ak Saloum, mënuñ ko atteindre fenn parce que xam nañ ne Saloum dafa clean, c'est une personne bi nga xam ne il est véridique, ci lii la nekk, foofu la concentré wu. Mais déedéet, duñ dal sa kaw de, dañuy wëlbatiku di xool ki nga xam ne tey sax moom moo féetoo feneen, koo xam ne yoonam nekku ci, ñu jël ko dugal ko ci problème bi.
Ak di sàcc xaalisu réew mi di lekk. Te koo ci ne ciix jàpp nag mu naan taalibe Sëñ Tuubaa laak, taalibe Maodo laak, taalibe Baay Ñas laak. Ñoom daal dañuy nekk bële di
Xale bu jigéen bi nga xam ne moom ngeen jël tey instant buñ toll nii yóbbu ko à la justice bañ tëj ko ci kaso bi, koo xam ne ñëpp seedal nañ ko, ba ci waa ko ñoom seedal nañ ko li mu mel, ba ci magam bi nga xam ne moom la bokkal am na lu mu ko seedal nekk carrément kii nii la mel, duggul ci lenn ay dara, mi ngi ci boppam, mi ngi ci liggéeyam. Léegi kooku noonu tey instant bu toll nii naka nga mënee ñëw tey di ko coller motif ba ñu koy jàpp di ko tëj ci kaso? Après beneen xale bu jigéen bi génn taxaw, ma dégg ko muy génnee ay affaires yoo xam ne di ko teg, mu doon loo xam ne c'est pas du tout bien, doonu lu rafet.
Jàmbur yi di sàcc xaalisu réew mi, ko jàpp mu daw làqu ci kër. Mais sëriñ la Adi Ñas waxoon rek, sëriñ bu leen jéem a fat yaag ñoom a yam. Sëñ Maodo si sax yaakaar naa wax na ko, nee na sëriñ bi fatub sàcc yaag sëriñ baay sàcc ngeen. Waaw, moom moo ko wax, man waxuma ko. Waaw, Adi Ñas it nee na bu leen benn ku ci rapport épinglé bu ko benn sëriñ wuuf. Waaw, Moustapha Diop mii nag dégg naa sëriñ bu mag bu ma dégg bu ne ko maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa kanam, ma ne ko mënu ci yow tus, nekk na ci gannaaw yi nit, nekk ci kanam yi nit, te munta tee lan leen la leen dafa doon def mu def leen ko te mënu ci tus. Bu fekkente ne ab sàcc lay nekk ci gannaaw kanam, kon lu bon ci réew mi moom ca la bokk. Waaw, kuy dimbale ku bon, ku bon nga. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalente leen ci mbaax te bañ a dimbalente ci liy waral noonoo ku rayanteeku càccaku njaaloo yu demee noonu. Waaw, kon kooku du mbubbum sëriñ la muuroo, waaye du sëriñ. Waaw, jër ab sëriñ ñu ko digal ne ko jërul ngay daw, maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa kanam. Moo munta nekk ci gannaawam ak kanamam sax, ndax moo gënoon a ragal ndafa ñëpp. Waaw, bëggam gëm bëggoon ndafa du bëggu ñàkk pexe, bëggu ragal la ko bëggoon. Ku ragalul Yàlla nag, ku ragalul Yàlla ragal leneen. Waaw, ku ragalul Yàlla ragal leneen. Waaye ay suma taxab ka ila akal ahad yaxab ka min xawfikahu kullu ahad. Waaw, te nag wàlliw fi ñu koy xamee mooy ko amu fit. Boo ragalee doo wàlliw. Allah inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ku ci sàcc daal ne taalibe Sëriñ Tuubaa laa, te Sëriñ Tuubaa dawul digle càcc, dawul digle jël loo moomut, dawul digle yi moytu leen jabare jàmbur yi, moytu leen jigéen ñi sax la naan wax. Waaw, ngeen bëgg nag ku ci def su say toj-toj boo ñëwee, xam nga nii mu def ndaw si nax ko, dégg nga maam, saax saaxee ko, lépp alalam daw, booleeg bis seen nga yónni say sëfoor ñuy jël ay 500 nangam million leen lu ñu di ko jël. Tey ngay fettu làmmiñ naan jëluma dara, man rek maa fi ne, anama mel ni luñ toqal ci géej. Koo ci jàpp muy yoole di fenn, yoole da la ñuy def yoole.
Jéem a la xool sa problème nan nga koy def ba régler ko ak moom. Yéen ñaar a jote, jotee ngeen ay gang ngeen, jote ngeen, xale bu jigéen ba téye na leen ci point di leen def li leen di def. Mais attends, la moindre des choses, yow tey sant boo amee lan la def, boo ko bëggee atteindre nekkal ci moom, concentré wu ci moom, mais pas ngay dem di dal ci koo xam tey sant yoonam nekku ci. Agression naka lay amee? Nit ki sol kagul nga mën koo xàmmee. Agression naka lay amee? Nit ki ne dafa sol kagul, ki ko ki mu xàmmee kagul la sol, kagul ki mu xàmmee kagul la sol te mus koo gis, musuñu échange, musuñu def dara, photom la gis. Kooku naka la mën a solee kagul ñëw jàkkaarloo mu ne kii la, diw la? Man damaa déglu les deux faits. Xel du jëliñu du xalaat, ñun ay nit lañu, suñu mind lañ yor di xalaat. Parce que premier jour déglu naa tey instant bi nii ay témoignages yoo xam ne mi ngi ko doon def ci live am, mu wax tey instant ba génnee ay preuves yoo xam ne nee na preuve yaa nekk nii. Mais kër gu ñu taal, naka la ñu mën a gisee ne carrément kër gi dañ koo bëgg a taal ba pare ñu génnee ay rideau fële, ay quelques bagages fee, comp fële, comp fële, après ñu ne lii mooy preuve yi. Lan moo tax bi loolu xewee à l'instant T te ñu wax ma quartier bi nga xam ne fa nga nekk, lan moo tax à l'instant T ñi nga xam ne ñoo fa dëgg amul benn ku ko mën a témoigner? Amul kenn kenn koo xam ne mën na témoigner nekk carrément ne yow li ngay wax nii dëgg la, parce que jour boobu noonu kër gi mu doon tàkk moom fa la ko fekkoon. À la fin da ngay toog ba ci yàgg da nga naan man ñii dañoo jàpp ne nit ñi ay wata boor lañ, ay amuñu xel, wala bu ñuy wax ak nit ñi, wala yéen bu fekkoon ne seen problème yéen a ko am, mais réglé ko seen biir, ngeen toog seen bopp ngeen réglé ko, bu baax problème mu sénégalais du ci nekk. Mais nga génnee loo xam te instant ni boo ci waxee sénégalais yi ñëpp danañ xam ne que carrément lii ay fen la, mënu nekk.
Lu mënul nekk nag mënul nekk. Am na leen loo xam ne nag police ak gendarmerie ñoom ñoo ci war a taxaw. Xam nga muy lan? Gis nga benn loo xam ne dafa nekk en enquête, wala loo xam ne tey instant bi toll dafa nekk enquête en cours, yaakaar naa ne benn civil warta mën a taxaw tey instant bi toll nii toog ci ay TikTok di expliquer naan cas bi nii la demee, nii la demee, nii la demee, kii moo ko porté plainte nangam, dañ koy tëj nangam sangam, kële bu ñëwee dañ koy tëj. Pourquoi? Lan moo tax? Xanaa sax avocat waxu na ne loolu kenn du ko def, wala amoo avocat, wala amoo conseiller, wala mënoo xam ne ba lépp loo xam ne enquête bu nekk en cours la, yow civil waroo génn di wax ci dossier bi dara, parce que sa yoon nekku ci. Yow dañ laa def li ngay def, porté nga plainte, tey instant bu toll nii, tey preuve yi, tey instant bu toll nii police moo war a def ses enquêtes, xool ndax yow li nga wax c'est avéré ou c'est pas avéré. Lan moo tax nga war a génn yow di expliquer les faits pour jéem a sax, même bu fekkee ne loolu dafa am sax, man damaa jàpp ne da ngay brouiller les pistes yi nga xam ne mooy piste enquêteurs yi. À chaque fois may génn mu def live, génn def live, wax benn wax boo xam ne après dafay mel ne koo xam ne xam nga dafa am papa ci TikTok bi, wala dafa am yaay ci TikTok bi, wala dafa déggamanti dafa am yaay ci police bi, wala dafa am bàjjan ci li nga xam ne moom moo nekk ci justice bi, ba nit ki moom lu ko neex mën na taxaw wax ko. Après ku mu bëgg a tëj da koy tëj, ku mu bëgg a def li mu koy def da koy def li mu koy def quoi. Des civils. Il faut que police tamit ak gendarmerie jël seeni responsabilité ci loolu. Képp koo xamee da ngaa porter plainte, mu leen nekk carrément dossier bi mi ngi en cours, amul lenn luñ la ci war a permettre pour nga wax ko ci biir média. Yow des fois sax da ngay gis ñoo xam ne ay autorité lañ, am nañu xam-xam, dañuy toog ñu laaj leen ci dossier benn affaire, bu ñu leen dossier bi nangam, ñu ne non non, dafa nekk enquête bi dafa nekk en cours, mënaguma ci wax. Ci loo xam ne jugé guñ ko, joxaguñ la gain de cause, waxaguñ na la yaa nekk ci dëgg, waxaguñ la ci dara, te ñu leen nekk carrément yow li ngay wax noonu tey instant dafa nekk loo xam ne tey ay man je me dis que carrément ay sos rek laa ci gis, sos laa ci gis. Ñette Yàlla jaar naa la, ay sos rek laa ci gis. Doo li ñuy wax nii ak li nga xam ne moo nekk TikTok bi, ñii féetoo fële, ñee def nii, barke alxuraanu karim, benn scénario bu ñàkk xorom laa fi gis. Ñaawteef boobu mu lay def, lan la ciy gañe? Lan la war a gañe ci ñaawteef boobu noonu mu la war a def? Nga xam ne mii la koy def, nga nekk carrément dafa yónni ay nit pour ñu def la ñaawteef, ñi mu yónni woon pour ñu ñëw def la ñaawteef ne non non, dañ laa tiim, ne non non, duñ la def dara. Après wëlbatiku mu expliqué ne non, dañoo kos fii almet taal fële, après sama rakk bi xaw ma sama doom moo wàcc woote dañoo xar buntu bi nag. Ay explication yu bidon yoo xam ne man damay toog ba si yàgg dama naan ndeysaan, ñun daal ay mouton la ñu jàppee quoi. Dañuy génne ci seen problème fële, def seen scénario fële, ñoo bëgg a ñëw tey instant bi toll nii inclure ñu ci, dugal ñu ci ba pare, te mu leen nekk carrément dañ naan ñun amuñ ci xalaat buñ ci wax. Si si dañ ci wax kay, si si dañ ci wax, parce que insécurité lay créer. Parce que lan moo tax mu war a créer insécurité? Ñu dem jëli koo xamante instant bi toll nii xaw ma, allahu alam, Yàlla moo xam, ñu ne jëli nañ ko, te cas bi moom moo tax ñu jëli ko, te problème bi nga xam ne moom la ñuy wax am na xaw ma 4 mois, xaw ma ñaata mois, ba ay influenceur dugg ci di ci dugal ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ay góor taxaw fële féetoo fële, ay jigéen taxaw fële, ñu dem a dem a dem ba benn moment boo xam ne dañ ko bëgg a def fait politique boo xam ne dañ ciy jaarale tey instant bi toll nii di régler waale seeni compte ci problème ñaar nit yoo xam tey instant bi toll nii mën naa gis ne carrément haine moo juddu seen diggante. Haine moo dugg seen diggante ñoom ñaar, kenn ki envier na keneen ki, kii mi ngi seetlu kële, kii tey par na instant ni jalouse kële, après ñu bëgg a créer loo xam tey après ndey instant nañ génne kii nangam, parce que problème bi li ko indi lépp, problème li ko indi lépp, li tax mu aggravé wu nii yëpp, li tax mu aggravé wu nii yëpp, c'est parce que dañoo dem ba benn moment ñu bëgg ci dugal fait politique. Benn Nabou Dash toog fële ñëw bokk ci coow li, parce que xale bu jigéen bi dafa leen jàpp nañu ko carrément ne patriote yi dem leen ngeen toog ngeen bàyyi ma kii, mu jàpp ko fu ne wëlbati dóor jàpp def ko lu ko neex. Léegi après nag problème bi ñu bëgg koo tourné waat indi ko tey instant ne créé benn gang pour dal ci kaw benn nit. Ngeen yaakaar loolu danañ leen ci seetaan? Déedéet, man moom du ma leen ci seetaan moom, man dama part personnel, parce que dañoo dem ba benn moment boo xam dafa am benn fait boo xam ne mi ngi am te loolu dañ ko war a éviter. Xam nga muy lan? Muy affaire da nit ki dama ko bëgg a nuyu rek, non, il faut ma tegal ko benn ndëgg sërëx boo xam ne da ciy tombé pour ma jéem ko yóbbu kaso wala pour ma jéem ko def dara. Lii lépp affaire de Macky Sall boo ko fi indi, affaire de complot Complot ay nit pour am gain de cause. Pourquoi? Loo ciy gagné? Jël ci ay innocent yoo xam ne seen yoon nekku ci, ngeen teg leen ay problème, jël seen i famille teg leen stress. Nga yaakaar ne loolu noonu boo ko defee pare, après da nga ciy gagné, da nga ciy gagné loo xam te sam da nga ci am xol bu neex. Barki Seydina Muhammad, képp kuy tooñ yaakaar na yow li ngay def noonu te ay sam te ni di nga dund ba dee te doo ko fayee ko, yaa ngi nax sa bopp. Nit dafa yéene jàmm nit. Nit ki bëggoo ko, nekkoo sa xarit, nekkoo xaritam, bëggatoo ko, bëggatoo nekk ak moom. La moindre des choses moom mooy que dama lay bàyyi partout, du ma la suivre fenn, du ma la lijjanti ci lenn, damay concentré wu ci sama bopp, nekk sama bopp. Mais déedéet, yow nit ki nee nga ba nga ko, lijjanteetoo ko, nekkatu leen ay xarit, ku ne jaar na ne de. Mais attends, lan moo war a tax nga topp nit ki tey instant bi lu mu def nga ne ko carrément ne yow? Man dama dégg mu ne Kaka chaque jour buy laaj dafay toog di dagg di couper, di dagg di couper, bu paree boole léegi génnee teg. Instant bi toll nii ay nit dégg ko ne non non, waaw, moo fi waxoon lii, moo fi defoon lii, moo fi defoon nangam. Pour lan? Pour nuire une personne. Pour lan? Pour atteindre une personne. Parce que lan? Parce que instant bi toll da nga ko bëgg a atteindre physiquement et moralement. Pour lan? Lan nga ciy gagné? Physiquement et moralement nga bëgg a atteindre nit ki parce que bëgg nga gis nit ki mu jooy wala nit ki génn fi nga xam ne foofu nga bëgg nga ne ah maa ko ci génnee, loolu mooy ndam pour yéen. Ok, TikTok bi sénégalais ñoo ci mujjee dugg, sénégalais ñoo mujjee dugg ci TikTok bi. Mais boo seetloo, barki alxuraan kam, li yàqu ci TikTok bi yëpp sénégalais ñoo ko yàq. Billahi wallahi, parce que benn ñoo fi indi cas, deuxièmement ñoom ñoo fi indi ay créer ay gang, quatrièmement moom mooy que carrément à chaque fois bu ñu toggee ñu ngi envoyé une personne, te loolu c'est pas du tout bien, c'est pas du tout bien. Nit ku ne ak li la Yàlla may, nangul ko ko. Nit ki ak li ko Yàlla may, nangul ko ko, mais bul ko ko bañal. Nit ki buy am ay 1 million d'abonnés, loolu, mais loolu Yàlla moo ko may. Li muy def, il se peut que nit ñooñu, communauté boobu neex na leen, ñu nekk ci moom. Keneen koo xam ne mi ngi wax li ñuy wax intéressé wu nit ñi, mais rombal dem, parce que loolu la ko Yàlla defee. Mais non non, kii du dem, man du ma dem, wala bu ma naree romb ma yàqal ko, bu ma naree romb dama koy yàqal quoi. Yàqal ko ci lan? Gañe ci lan? Toog naan waaw waaw, atteindre naa ko kese. Yaakaar naa ne TikTok bii nii war nañ ko utiliser ci noo xamante ne sam dañ ci am gain de cause. Ñun sénégalais yi, TikTok bi waroon nañ ko utiliser d'une manière boo xam te instant bi toll nii dina nekk benn lieu boo xam ne dañ fiy tase, benn lieu de rencontre boo xam ne dafay gën a boole sénégalais yi, dafay nekk loo xam te carrément ne dafay nekk lieu de travail, parce que loolu moo tax ñu tijji ko pour ay wane ay affaire d'entreprise wala ay affaire de lekk, teg des projets genre yooyu moo taxoon ñu ne TikTok. Te TikTok buñ ciy doog a dugg, loolu moo ci njëkk a nekk. Mais après lan la ci sénégalais yi def? Mooy kaa lañ ci indi, kaa leen ma fenal leen. Mu dema dema dem ba ay nit bëgg ci créer ay affaires yoo xam ne ay gang comme genre ñun ñooy ñu mag ñi, ñooy influenceurs yi mag yi, ñee ñooy nangam. Mais buñ demee ba benn moment boo xam ne am na ci ñenn ñoo xam ñi ngi percé, Yàlla mi ne may ñi ngi percé, ñeneen dañuy former gang ne non non, kii du dem, parce que li mu am yow mënoo ko am. À la fin dafa am leen loo xam ne soxor la ak ñàkk gëm Yàlla. Bu ngeen di def seeni problème, am ngeen seeni problème, génne leen seen yaay, génne leen seen papa yi, génne leen ci li nga xam mooy seen doom yi, génne leen ci seen famille. Incassable jaar naa la. Génne leen seen problème yi seen famille, seen famille seen yoon nekku ci. Xale yi ngeen ci dugal seen yoon nekku ci. Doomu jàmbur yi ngeen di taf wala yaay jàmbur yi ngeen di taf di leen wax naka su dul noonu pour atteindre nit ki, seen yoon nekku ci. Parce que am leen loo xam ne tooñ lay nuru. Am na leen loo xam ne tooñ lay nuru. Jël doomu jàmbur taf saaga, jël yaay jàmbur bu feebar taf saaga, jël yaayam yaay jàmbur bu dee taf saaga, jël papam bu dee taf saaga. Après toog fi nga toog nag nekk sa jàmm quoi. Après nga ne loolu noonu tey sant am na loo ciy gagné. Lan nga ci bëgg a gagné yow en tant que yow mi koy def? Da nga koy gagné pour atteindre nit ki. Léegi boo atteindre nit ki ba pare ba mu jooy, après am lu ko naqari wala mu ñëw tey tontu la échange, après loo ciy gagné? Lan nga ciy gagné? Dafa am yenn yoo xam yëfu dof la. Dafa am leen loo xam ne barki Seydina Muhammad yëfu dof la.
Parce que mës naa seetaan benn live xale bu jigéen bi yàgg na temps yële, ma romb rek dégg mu teg gën di dëbb, di jël ay petit pois dugal ci li nga xam ne mooy gëbb di dënd di ci gën di dëbb. Ma toog ma romb, ma ne ah kii de ab sëriñ tariyaax la, barki Seydina Muhammad, loolu laa njëkk a wax ne kii ab sëriñ tariyaax la. Ma dégg mu tudd benn tur boo xam ne xam naa ko, ma ne aha, mu jékki-jékki jël petit pois bi saaga ndey xale bi nekkoon ci wanam ni ko dugalal del gën del tudd tur yi, bu boo dëbbee benn ma tudd tur yi. Muy tudd ay turu ay xale yoo xam ne c'est des innocents, seen yoon nekku ci, muy wax waxi ñaaw yoo xam ne ma ne waa mais attends, kii est-ce que mi ngi xam ne moom nit ñi ko xam tey mi ngi wax loo xam ne tey sax nit ñi sax amaana mën nañ koo daw. Man dama ne woon kii xanaa kii mbaa est-ce que du dëmm li muy wax nii, mais nii doy na waar de. Ma toog jël sama temps di ko déglu parce que dama nekk carrément ne non, lii nii doon na loo xam ne man c'est incroyable, c'est incroyable mais vrai. Mu tudd ñaari turu xale mais comprendre ma woon, ma jékki-jékki dem sama yoon, ma ne waaye mais kii gars kii nit la, kii li muy def nii moom lan la ci gagné quoi, lan la muy dëbb di wax di dëbb di tudd ay tur. Mais après dama dem ba tëdd sama kër ree jàpp ma, ma toog a toog ba barki démb nag ba dégg nag vidéo bi génnaat ñu envoyé ma ko sama portable, ma ne ah ok, kon lii ça ne date pas d'aujourd'hui. Ma ne lii ça ne date pas d'aujourd'hui, dem na loo xam tey sant ni c'était avant, mais avant muy xew loolu seen biir la woon, mais réglé leen ko seen biir, yéen ñu ko sekk réglé leen ko, mais xale yeeg ñeneen ñeneen seen yoon nekku ci. Seeni je fais quoi dans la vie? Je fais quoi dans la vie? Demande à ton père. Man ce que je fais dans la vie ça ne t'intéresse pas. Te dëgg yow gis nga nekkal nit waay, li may def sama life sa yoon nekku ci. Waaw jaay, ok merci. Li may def sama vie lan la la intéressé? Lan la la intéressé? Man moo ma jaaxal. Man dimanche ngi nii damaa liggéey si, am naa jot, bien sûr am naa jot, dama liggéey nii sama bërëbu liggéey kaa laa nekk nii. Wala da ngaa bëgg ma wan li may liggéey? Maa ngi nii jàkkaarloo sama machine nii. Dimanche damaa liggéey si. Nekk leen ay nit ngeen bàyyi di topp nit ñi ci li nga xam ne moom la ñuy def. Sa kon damay saaga sa nday de, sa gat dafa nekkul ci li may def. Arrêtez vos idioties. Ñun ba ñuy liggéey seen baay yaa ngi tëdd di raay seen xuur yi. Man seen ñi ngeen nekk nekkuma ci de. Ay koo ngeen rek, ay vrai dëmm ngeen quoi, ay vrai dëmm ngeen. Barki alxuraanu karim, à chaque fois da ngeen di fekk nit ki toog di wax ay li muy wax, du ngeen ñu seen xol wax ci li muy wax de, mais fa ngeen nekk dinaa ay looy liggéey looy def. Sa ndey ak sa baay ngay laaj li ñuy liggéey ñoom, yow la loolu la yow la intéressé, nga dem nga laaj leen ko ñoom, parce que ñoom ñooy jox dina lekk. Man bu ma liggéeyee ba wàcc, yóbbu ma nday sa kër nday, yóbbu ma sa kër baay ba fam kuuloo. Waaye yow ñu ko ne ñu demati tey instant ma gis loolu ay problème am nañ seen i biir, diw ak diw jote nañ, mais lan moo tax tey créer ay gam dugal ci ñoo xam ne seen yoon nekku ci, jàpp ay doomu jàmbur saaga, jàpp ay papa jàmbur taf wax lu leen neex, créer benn insécurité. Benn xale bu jigéen boo xam ne confiant bu demee dañ koy tëj, waaw waaw, kontaan kontaan ci nit ki benn naqar bi ko dal. Le malheur des uns fait le bonheur des autres, loolu lañ wax. Yow daal tant que nit ki mi ngi am malheur rek, yow loolu mooy féexal sa xol. Dans tout ça après nga waatee barki Serigne Touba, nga waatee barki Cheikh Sidi Hadj Malick, nga waatee tey instant ni barki ba barki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Après yow nga ne tey instant naqaru nit ki moom mooy doon sa bànneex, naqaru nit moom mooy doon sa bànneex yow. Wax dëgg ziar naa la bu baax. Foofu ngeen toll quoi, foofu ngeen toll yéen, foofu ngeen toll ci TikTok bi. Ay góor jaxasoo ak ay jigéen di créer beneen nit koo xam ne tey instant mi ngi taxaw fee gérer boppam, nekk ci boppam. De quoi l'on puisse dire xale bu jigéen moom mu ngi liggéey liggéey maa mu ngi nekk ci boppam. Yéen tamit nekk leen seen nekk leen ci seen bopp, ngeen liggéey seen liggéey. Ku ci nekk li nga war a mën a am Yàlla di la ko jox, mënoo ko yaakaar ci TikTok bi. TikTok mënu la ko may, sa ñàkk moo la ko mën a may. Man de quoi qu'il puisse être, li ma mën a waxal xale bu jigéen beneen bi, li ma ko mën a waxal mooy que carrément c'est une travailleuse, elle a ses deux enfants. Da ngay seetlu sax bu doomam yi ñëwee sax instant bi toll dinaan ah sama doom yi ñëw na, après mu fay laaj bi dem occupé, dem occupé aussi de ses enfants. Xam leen ne ay yaay ngeen, te coow yéen ñu koy créé ñëpp ay yaay ngeen.
Te yaay yi ngeen doon war ngeen a mën a rus seeni doom yi nga xam ne ëllëg dañuy màgg, xamu leen ndax ministre la ñuy doon, xamu leen ndax seen doom yi président la ñuy doon, xamu leen ndax seeni doom ay directeur général la ñuy doon. Buñ leen woowee ne la kan moo la jur, ñu ne kii moo la jur, ñu ne ah kon kii mooy yaayam. Ñu xoolee ko benn bët boo xam ne tey sam seen doom yi seen yoon nekku ci. Booy ñu ngi doon jàng seen école normale, ñu ngi nekk seen bopp, lijjantiwuñ li ngeen def. Kee mi ngi ambiance fële, mais kële moom mi ngi ci affaire da xool naka laay def pour nuire une personne. Gis nga nit ki liy nekk ci moom Yàlla moo koy def ci moom. Boo ko soxoree da ngay sonn, boo soxoree nit ki da ngay sonn. Société sénégalaise bi nag mun la bindoo instant bu ñu toll nii. Da ngay bokk nit ki ndey ak baay, wala nga bokk nit ki koñ, wala nga nekk nit ki ay xarit. Yàlla dimbali ko muy avancé, yow avancement boobu muy avancé moom du la neex. Avancement bi muy neex bi muy am noonu du la neex. Lan moo war a tax tey instant nit ki buy avancé yow doo ko yéene, nga ne ko carrément kii macha allah Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Te mu leen yéen ba ngeen nekkee am na ci kenn koo xam mi ngi doon jàppale moromam bi, di ko jàppale parce que gis na ci situation yu mu nekk, mu ne naa ko ci fexee génne. Dégg naa ci ay ket, dem naa ci ay leneen ak leneen loo xam tey sam ni kenn ki moo ko defal kenn ki. Kon kooku lu mu la mënti def ci kër àddina war ngeen mën a toog yéen ngeen waxtaan ko seen biir, ngeen fexe ni ngeen trouver un consensus, ngeen trouver un consensus, xool naka ngeen def ba régler seen problème. Parce que lu mu tuuti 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 am na benn teraanga boo xam ne mës ngeen ko séq wala ko mës nga ko séq ak moom. Bu problème amee benn instant pollu mbalit la rek, ku ci nekk loo jekk na nga koy sànni sa morom. Waxin la rek, TikTok moom ay nappante moo fi nekk. TikTok bi ay nappante ñoo fi nekk, mais amul kenn ku fi dangereux, dangereux wu leen. Ok, Salif, Salif. TikTok bi yéen ñi fi nekk, vous n'êtes pas dangereux, bandi wu leen, salte wu leen, soxoru leen. Parce que man dama ne damay wax ne que carrément yéen bi Sénégal soxlaa ñeen ci gis bariwuñ. Ñu ngi woon toog seen i biir kër, nekk ci seen i balaxal madda, di dund lu soft. Ñun ñi nga xam tey sam ñun ñoo taxaw pour defar Sénégal tey, ci ñun ñoo leen di sermoné tey. Ñun ñoo leen di sermoné, wax na leen que carrément génn leen ci li ngeen nekk. Moment bi nga xam ne tey instant tubaab bi ñu ngi nekk ci la, ñu ngi xool naka la ñuy def tey ba nouvelle technologie bi ni ñu koy améliorer ba seen doom yi nekk dans des bonnes conditions. Pendant ce temps am na ay sénégalais yoo xam ne tey instant bi ñu ngi ci seen ruq, liggéeyuñ, xëyuñ, gontuñu, goruñ, ñettuñu, wëlbatiku di yàq ñeneen ñoo xam tey instant Yàlla ngi leen di baaxal wala neneen. Ban sens la am ak lu ngeen ciy gañe? Changé leen seen mentalité yooyu noonu te ngeen bàyyi problème yi ngeen am, ngeen kuy boole ñoo xam ne seen yoon bokku ci, seen yoon nekku ci. Yéen ñooñu am ngeen problème, génne leen ci seen i doom, génne leen ci yaayu jàmbur yi ngeen di taf, génne leen ci famille jàmbur yi ngeen di taf, parce que ñooñu ngeen taf seen yoon da cee nekkul. À la fin day mel ne que carrément ne jalousie moom mooy dugg seen diggante ba yow tey instant da ngay bëgg à chaque fois nit ki di nekk ci naqar. Man fii ci TikTok bi laa gisee koo xam ne yaayu keneen ki dafa gaañu, papam gaañu, barki Seydina Muhammad mu taxaw di jubilé. Billahi wallahi, fii laa fi gisee TikTok bi. Mën naa tudd ay tur kenn ki nga xam ne moom xam naa ne moom la mu expliqué démb c'était véridique, muy rox. Gis naa ko mu expliqué, mais gis naa ci keneen koo xam ne fa la ma fekk yaay ji tey instant ni gaañu mu taf ko, xam nga papaam gaañu mu taf ko, barki Alxuraan kam di jubilé naan sama àq ko dal. C'est grave, c'est très grave, c'est très grave. Bu ngeen yaakaaree loolu loo xam ne Yàlla dina leen ko jéggal, barke Alxuraan yéen a ngi nax seen bopp. Nan la nit mën a amee naqar yaayam gaañu, nga war ko woo defal ko, même bu fekkee sax noonu la nga defal ko, defoo ko, ngay jubilé parce que yaayam dafa gaañu wala papaam dafa gaañu. C'est grave. Déglu naa fi rek Ahmed Cissé mu toog ci télé wax fa wax ju rëy joo xam ne moom ak ki nga xam ne moom moo nekk DJ boobu noonu ñoo toog mu wax benn wax joo xam ne tey instant toll nii nee na xale bu jigéen bi 100 francs la ko envoyé wépp pour xam turam, pour porter ji ko plainte. Mais loolu wax jooju du fay parce que vidéo yi gars yi ñu ngi koy génne waat. Ay ñii dem nañu soirée, lee moo fa xew, lee moo fa xew, ñu génne ko wax ko nit ñëpp dégg ko. Yow fan la sa der di setate? Donte bu nekkul dëgg sax, parce que man waxuma ne dëgg la, parce que lu ma fekkee du ma ne dëgg la, même bu fekkee du dëgg sax, wax jooju noonu tey nit di ko dégg sax xelam dina ñaaw. Mais après loolu xew, ngeen bëgg a jël espace médiatique bi jël ko di ko def loo xam ne wàllum xeex ak xuloo saagante ndey ak def yéen yi ngeen ko bëgg a def.
Ngeen topp ay genre Kaliphone gi nga xam te sax dañoo ñàkk joma ñàkk joma ñàkk jom ba mel ne mar de tali. Billahi wallahi, musuma gis influenceur bu ñàkkee jom ne Kaliphone, barki alxuraan, musuma ko gis. Ma gis ay patriote naan dañ koy taxaw di ko défendre. Man bu ma gisee patriote bu naan day défendre Kaliphone, man dama naan ko carrément naa fekk nga doo patriote. Parce que lan? Parce que yow da ngaa bëgg ay vues, da ngaa bëgg nit ñi di la seetaan, ba ngaa bëgg communauté ñëw tafu sa côté, boo taalee laaf ñu la seetaan. Mais bu fekkee da ngaa bëgg communauté, da ngay wax loo xam ne sa wax day am contenu. Sa wax bu amee contenu, nit ñi dañ lay seetaan par la force. Na la ñetti nit seetaan, mais li ngay wax na am solo. Bu lay ñetti nit di seetaan, li ngay wax na am ñu mu njëriñ. Mais koo xam ne yow boo taalee sa live, li ngay wax commencement ba fin amut lenn loo xam nit ki dina ci jël doon mu doon jàngat mu dem jëfe ko, déedéet. Man maay tudd Kaliphone directement parce que daf ko fi def ku ne. Temps yële gis naa mu taf ki nga xam ne mooy Mohamed. Je n'ai rien contre eux. Man je ne vous kiffe pas parce que bokkuma ak yéen combat. Mais je vois des fois vous faites des choses yi nga xam ne c'est affaire d'animosité la quoi. Xar yeeg bëy yi sax defatuñ loolu. Non non, naa xool li ma yàqee nit ki. Ay sénégalais toog fa naan ko wax nga dëgg de. Ba benn jour ma dugg live Sofia, benn gars yi jógee fële ne tey instant dafa woo Mouhamed pour mu dimbale ko pour mu faju. Mais Mouhamed dana ko am na yeneen cas yu fi nekk, mu bëgg koo xas. Sofia wàcce ko ci suuf. Ma ne ko c'est bien fait parce que ñii ay naafeq lañ. Man maa yore sama xaalis bu may dimbali nit, maa ko moom. Nga ñëw wax ma say problème. Am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi toog, maa ngi régler seen problème, seen problème pareegul. Mais attends, nga ñëw mu bëgg ma nga ba bàyyi ñoo ñëpp, yow faj la yow. Te ma am ñeneen ñoo xam ne ñoo la fi jiitu, ma war leen a faj, ma wax la ne la am na yeneen cas yoo xam ne ñoo fi nekk, ñooy cas urgent yi, parce que ñi ngi fi te fii nga leen fekk. Yow nga gën di góor di taxaw di wax di parce que benn Kaliphone wax na leen nga bëgg a yàq der kooku, nga yëg di wax loolu pour ñu utiliser ko comme gain pour tey instant pour minimiser nit ki.
Toog ak doomu ndeyam bay naa géy borom Mermoz Sacré-Cœur. Mermoz Sacré-Cœur bala nga ko moom, maanaam na fi nit ñi dugg dugg di la gis. Saa bu ma fi duggee gis la. Mairie bi programme yaa ko war a àggale, mais caabi douche bi nanga ko nangu ji. Mënoo nangu maire ba pare bàyyi sa waay mu yóbbaale caabi ji. Na nga jëli caabi ji jox ko Abass Fall nga téye fii.
Caabi yi yow gis nga bàyyi naa am na yoo xamante ni gis nga.
Waaw, caabi yi daal ak lu mën a xew dag nu ko jox.
Caabi jàmbur yi ngir Yàlla ak yonente bi nag.
Problème naa ko
Ah déedéet déedéet déedéet. Nanu wàññi rajo bi tuuti, li ñuy wax am na solo de.
Non, na saa ñëw montel.
Influenceurs yi nekk Sénégal, barki Seydina Mohamed, Kaliphone ci gën a bon. Billahi wallahi watallahi. Parce que à chaque fois bu toogee du waxal nit lu baax. Yow ña ngi ko gisoon muy àndal ay Doro Gueye, ay nangama sam, est-ce que déggati nga ne mu leen di tudd? Parce que ñun dañ ko bàyyi, parce que dañoo xam ban jikko la am. Bu la jëlalee xamalee tey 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 tey, suba mu tàllaay fam, boo xeltoo wutal moom jël na la teg la ci réseaux sociaux yi di la wax loolu ne ay nit toog fa, ñi nga xam ne ñoom ñooy communauté di ko tapp tax ngeen koy may loolu, parce que li muy waxal nit ki comme neex na leen, parce que yéen da ngeen a am seen i problème personnel yoo xam ne war ngeen ko régler, mais ci problème mu jàmbur yi ci ngeen di fajaale seen i mer, nekk carrément ñun am nañ problème, mais problème mu jàmbur bi ci la ñuy dem di ko déglu pour suñuy problème jóge ci ñun. Loolu dindiwul seen problème de. Cas boobu bu jeexee da ngeen delluwaat ci réalité bi, jël ay patriotes yéegal leen fa ci ay panel di leen may ay 10 000 francs, ay 15 000 francs, ngeen di yéeg di tapoter, mu leen di ñàkkal fayda, mu leen di ñàkkal fayda quoi, di leen minimiser. Lan moo war a tax tey instant toll nii ngeen war a toog kooku noonu tey instant toll nii toog di leen utiliser, ngeen toog di ko d'accord, wëlbati ko ay patriote dem foofu noonu, benn nit koo xam ne neexu leen, ñu gis ko muy laaj ci kooku di ko saaga, di ko wax lu ne, naan ko danaa la génne turam, ngeen dem di ko tapoter, di ko partager, te ay patriote la ñu ne ñoom. Parce que da ngeen a am benn intimité kooku noonu, parce que nit ki li muy wax moom neexu leen, mais bu leen neexul sàpp leen ngeen dem seen yoon. Man bu fekkee li ma leen wax arrangé wu leen, neexu leen, mais dem leen seen yoon, man téye ma fi kenn. Parce que li may wax nii dama koy waxtaan parce que dafa am ñenn ñoo xam ne benn communauté boo xam ne même bu fekkee ne deux personnes la, amaana mën naa waxtaan ak ñoom, ñu xam ne que carrément li may wax nii day jëriñ, mais parce que kooku noonu ci visibilité lay dox, day xool ndax nit ñi ñi ngi bari, mi ngi wax coow laa ngi bari, xaste baa ngi bari, nit ñaa ngi gën a ñëw, cadeau yi di gën a bari, tapotage yi di gën a bari, ñuy dem ba ay 1000 cas, 2000 cas, 3000 cas, muy wax lu bon, ay cas yi di gën a yokk, mais day gën a exagéré.
Day dem ba benn moment boo xam day sos loo xam ne tey dara du ci dëgg, mu ñëw tegal leen ko ci kaw taal bi, ngeen koy constaté, xam ngeen ni kii li muy wax ay fen la. Pendant ce temps am na ñoo xam ñu ngi def live de sensibilisation, am na ñoo xam ñu ngi def live yoo xam tey instant bi daf leen di jëriñ seen dund, seeni doom tey instant dañuy nekk ci malnutrition, ñu war leen a jox ñu lekk lu suur, lu baax, naan lu baax. Ngeen war dem ci live yooyu toog fa concentré wu, mais dem toog ci concentré wu ci li nga xam ne mooy live ay cas moom moo leen neex. Moo tax lu ñëw rek ngeen takk ci, buñ paree yéen la ñuy def saaga leen tey. Am na problème mu jàmbur, kenn du ci kontaan ci problème mu jàmbur. Problème mu jàmbur boo ci kontaan rek mooy naa fekk nga. Problème mu jàmbur képp ku ci kontaan mooy sa problème tey instant bi toll nii mi ngi ci yow ba pare nga bëgg tey instant bi toll nii. Tey am na ñeneen ñoo xam ne ay live divertissement la ñuy def, man ma dem ci live divertissement moo ma gën a may dem ci live ka barki alxuraanu karim. Dem ñu may divertir moo ma ëppal solo fuuf may dem ci benn live Californie bi nga xam tey sant dafa taxaw tey taal live am pour yàq ay doomu jàmbur. Pour lan? Live de sensibilisation ñu ngi fi, ay xale yu ndaw tey instant bi toll ñu ngi soxla tey instant bi di waxtaan ak ay mag yoo xam ne dañ leen di sensibiliser. Mais déedéet, da ngeen di préféré tey seen i kàddu ba Californie taal saaga ay nit ay ndey, jël nit nekk carrément kii dëmm la nangam sangam, après ngeen dem ci moom partager live fa wax ko li ngeen koy wax, après ngeen gagné ci lan? Lan ngeen ci gagné? Ñaata la?
Diiru ga 3 heures.
Lan ngeen ci gagné? Loolu rek laa bëgg a xam. Am na benn moment boo xam ne ñun ñoo ñàkk fayda, ñun ñoo ñàkk fayda, parce que am na ñeneen ñoo xam ne sensibilisation rek ci la ñuy nekk, mais dem leen ci moom, mais dem ci benn Kaliphone boo xam ne day taxaw di yàq ay deru gor, di saaga nit ay ndey, di wax ay wax yoo xam ne ay fen yi kese la, dara lu ci dëgg, ngeen xam ne ay fen la, mais ngeen dem toog ci moom moo leen gën a ngeen dem toog ci koo xam te instant mi ngi wax problème sociétal bi ni muy demee ak xale yi nan lañ war a comporté woo ak ñëpp nan lañ war a mel, wala tey ñi nga xam dañuy sëy nan lañ war a sëy, wala ñi nga xam tey sax ñu ngi bëgg ay entreprise naka lañ def ba ubbi seen i entreprise. Mais yéen vous préférez cela, vous préférez dem toog ci koo xam ne dafay teg ay góor di yàq seen i der, te ngeen xam ne moom deram setul, ngeen xam ne moom deram setul de, mais yéen ngeen dem toog ci moom mu leen di wax loo xam ne après da ngeen di xaqataay reetaan bu ngeen pare dem. Am na ci ñoo xam ne dañoo war a xëy dem liggéey, mais dañuy toog di ko déglu di ko déglu di ko déglu ba fajar jot, ñu tëdd benn 30 minutes jom dem liggéey, moom mu tëdd di nelaw ba 14 heures mu taalal laay fam, ngeen dem fekk jiwaat ko fa, jël seen xaalis di leen ko jox. Qu'on se dise la vérité, des fois on est ridicule. Barki Seydina Muhammad dañoo ridicule, te le ridicule ne tue pas. Am na yenn yoo xam ne yu fu ñàkk fayda la. Man du ma gis ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne daf may amal njëriñ, may dem di concentré wu ci ñoo xam ne li ñuy wax dara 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 nekk ci loo xam te sant dina ma jëmale kanam amul. Yéen wax leen ma live Kaliphone bu ngeen fa demee lan ngeen ci am loo xam ne dina leen. Des fois on est ridicule, des fois dañoo nekk nit ñoo xam ne bu ñu ñàkkalee fayda wala bu ñu saagaa rek ñun ñoo ko yóbbu suñu bopp. Amul lenn lu ñuy avancé loo. Kaliphone amul xam-xam benn. Deuxièmement mënu la wax ci xam-xam dara, bu ngeen tegee débat mënu la expliquer loo xam yow dina la njëriñ, muy ci dund bi, muy ci économie bi, muy ci enseignement bi, muy lu mënti doon ci waxu àddina sax wala société. Tey instant naka la ñuy def tey instant ba nit ki mën a avancer, musta dugg ci loolu parce que xam na ne bu ci duggee mënu ci avancer lu toll 5 minutes. Politique bi nga xam ne moom la demoon tafu ji sax ba am ci ay follower waa APR di ko topp sax mënu cee wax lu concret. Kaliphone moomu noonu la ay patriote tey di topp parce que mi ngi xas benn nit boo xam ne am nañ ci moom benn haine quoi, wala benn nit boo xam tey exemple mi ngi def loo xam ne am na ñu mu neex benn communauté topp ko, te yéen a ngi topp ñoo xam déggu leen seen làkk, yéen a ngi dem di topp ñi ñoo xam ne yéen déggu leen seen làkk, mais li ñuy def yéen a ngi koy xool mu leen di neex ngeen di abonné ci ñoom di partager. Kon lu tax ñeneen ñi nga xam dañoo am ñu ñuy topp ci benn côté boo xam ne côté bu positif la, mais pourquoi ngeen.